Li ma leen di gën a sant rek mooy ñu gën a góorgóorlu, xam ne àdduna yàqu na, te Yàlla moom la mu bëggoon ne woon moo baax ci Alxuraan nag, ni mu ko waxee woon, dara soppiku ci. Maanaam ak mbon mënta bare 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 ba mujj jële fi ak mbaax, loolu mënta ne. Loo dina yàgg-yàgg ak lu bon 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 bari bari ak lu yàqute gi bari bari, taxul mu baax. Suñu Borom wax na ko ci Alxuraan bu yàgg: qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi. Lu baax ak lu bon duñ yem mukk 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 mukk. Ak lu bon lu mu bari bari nag, lu mu bari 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 ba yéem la ba nga yaakaar ne fi ne kenn muccatu ci, du tax mu yem ak lu baax. Man léeg-léeg damay xaw a naa ko wax ne Iblis gañe nanu. Xam nga ne Iblis, Yàlla da ko wax su jootalal doomu aadama yi bi mu bindee aadama, wax ko ne ko joxal cër doomu aadama, su jot bi ma jox ko cër. Iblis lànk, ba mu lànkee ne ko ñii maa leen gën a foor, ndax man ci sawara nga ma bind, te ñii ci ban ak suuf rek lañ leen bind, ñoom doomu aadama. Doomu aadama boo seetee éléments yi ko composé ni mooy yi ñu bind suuf, ñu mooy éléments yi composé suuf si benn la. Fi ne bu faatoo nes tuut, boo fi ñëwee, boo fi doy at rek, boo ñëwee suuf nga fi fekk, doo fekkaat jëm, ndax suuf la daanaka fii dox. Iblis ne ko noonu maa leen gën a foor, tax nangu leen a sujootal. Yàlla dàq ko ci yërmandeem. Ba mu ko dàqee dafa wax suñu borom ne ko la ughwiyannahumu ajmain, ñoom ñépp dinaa leen fexe ba man leen ba def loo leen, jaar loo leen ci weneen yoon wu bokkut ak wi nga bëggoon yow Yàlla. Suñu borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, am naa ci gaa yoo xam ne sama niti bopp yoo xam ne moom doo mën ci ñoom dara, waaye li ëpp ci nit ñi moom wala tajidu aktharahum saakirina la waxoon suñu borom, ñu ëpp ci nit ñi danañ ko topp. Te loolu mooy li am. Ba Yàlla dara yónni ay yonent ba léegi, yonent bu fi ñëw bu demee diir bu néew mbir mi yàquwaat, seytaan dugal ci loxoom, mbir ma delluwaat ca fa ko yonente ba fekkoon, Yàlla yónniwaat beneen yonent ba ci ki ci mujj mooy Seydina Muhammad. Fi ne ni yonent dootu am, ndax àdduna moom day tukki, maanaam fi ne ni yonent doo fi am, dootu fi amaat, waaye Yàlla day yabal ay nit ñu baax ñuy jàngale lu baax. Ki ci mujj xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon ñoon jàngale ak njub. Waaye gis ngeen yonente bi mu fi jógee, Seydina Abubakar ku mujj moo ko wuutu, 2 at la def. Seydina Omar wuutu ko, moom ci jàkka ji lañ ko fekk dóor jam ko paaka. Seydina Ousmane moo ko wuutu, moom it këram lañ ko gaw 40 fan, lekkut naanut, ba fekk ko fa mu toog ñu caw ko jasi ba mu sedd guy. Seydina Aliyu moo ko wuutu, moom it gis nga ci jàkka ji lañ ko jame paaka. Maanaam da ngay gis ne seytaane moom bi fi yonte bi jógee rek daal nañ defi pexe ba mbir ma tàmbalee yàqu. Nit julli ñi nekk ci xeex yu kenn xamul, def ñaari xaaj jëm ñett. Yàlla di yabal ñuy leeralaat mbir mi ba Sëñ Tuubaa mi gis ngeen moo ci mujj. Bi mu ñëwee leeral na ko itam, waaye teewul gis nga mbir mi fi mujj bi Sëñ Tuubaa mi fi jógee léegi matagul 100 at. Te fi ne murid yi ay xeet lañ, kenn murid gu ci bokk sa morom amut. Am murid yoo xam ne lañu nekk kenn mënta xam lu mu doon. Am ñoo xam ni lislaam bi sax dañ ko modifié moom muy leneen moom. Am na ci biir murid yi ñoo xam ne fi ne tey weeru koor wi duñ ko woor, Saabaan la ñu tàmbalee woor, te loolu ay murid la ñu tudd. Am na ci murid yu yoo xam ne sax ñooñu bëriwuñ xëy na, waaye koor gi dañ ko wàññi muy 15 fan, te balaa takkusaan ñu dog. Am ñoo xam ne far furuñu woor sax nag far benn moom, wóoruñ, julliwuñ, defuñu genn jaamu Yàlla. Kon te loolu maanaam fi ne ku ko wax sax dañ la yow sa bopp dañ jàpp ne yaa nekkul murid. Ci nga gis ne kon seytaan la mu waxoon ak Yàlla ma nga ci, te seytaan yemut ci loolu. Adduna bii nga gis ñi ko yilif seytaane leen di guidé. Maanaam loolu nit ki faw mu xam ko, ku ko ràññee day mbiri day leer ci yow. Seytaane moo guidé tubaab yi jiite àdduna bi, di leen jëfloo lu naqar Yàlla rek, di leen xeex loolu islaam itam. Seytaan itam moo dominé nouvelle technologie bi ngay gis muy internet beeg yooyu yëpp, seytaane moo ci ëpp doole. Borom ñi nga xam ne ñooy wax ci rajo yeeg média yi, ñi ci ëpp solo, ñi ci ëpp doole seytaane leen guidé. Nam leen guidé mooy xalaat yu yàq rek lay toqal seen xel.
Gis ngeen internet bu doon 100, 90 ya lu bon la, lu bon la luy yàq. Yii sikk sàkkaloo fi ne kenn xam nu mu doon. Mën ngaa déglu benn vidéo boo xam ne 3 minutes rek lay doon, mu yàq sa pas-pas yëpp. Kon jamono ji loo xam ni fi ne ni bu fekkee seytaane gañe wut itam, suñu borom wax nañ ko ci alxuraan, nee na ñoom afatattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Mooy seytaane iblis dama ko dàq ngir yéen, yéen a tax ma dàq ko, ngeen mujj far topp ko, man bàyyi ma fi. Loolu la doomu aadama def, mooy dañoo bàyyi yàlla dem topp seytaane. Afatattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lizalimina badal. Kon seytaane moom amul solo, te mooy ki domine àdduna bi fi ne nii. Léegi nag ku ci bëgg a mucc, faw nga farlu, xam ne dund gi nu ne du dund gu ñuy taxaw. Sëñ Tuubaa fii bitim réew la ko tudde woon, dañ fee ne di liggéey rek, waaye fan dëkk dëgg dëgg mooy aljana, foofu leen jëm. Boo fi nekkee nag topp sa bakkan nii, boo faatoo sawara ngay dem. Boo fi nekkee nag góorgóorlu muñ yu baree baree bare ngir yàlla, dana mujj lépp day neex ci yow, ndax yàlla da lay wotteel bànneexu jaamu yàlla moo dàq ci àdduna. Bu ko defee nag boo faatoo dem àjjana, te àjjana foofu mooy sunu kër. Fii mënoo fee dund dund ba dund fii lu ëpp 100 at, te fee dund ga du jeex, ay téeméeri téeméeri milliards yi junni junni at kenn du jeex, amut dee foofa, dee amut. Kon jataay yi dañ ko def ngir lool rek, ngir di yeete, yeetante. Salaam. Aleykum salaam. Ak feex ba gàttalal leen yoon wi. Nun kat sunu classe yi xëy na sax duñ mag, waaye lépp ci sunu mbir daanaka jàll na. Gone yi nga xam ne ñooy doog a dugg nii, ñooñu ñooy waaj a jàkkaarloog àdduna boo xam ni buñ ci ngànnaayu wut, xamuñu fa ñu teg seen tànk, faw seytaane fàbbi leen, kooku amul sikk. Moo tax lépp solo mooy ci jamono ji mooy am kilifa, te kilifa gi di ko mat kilifa, ba pare nga tënk ko ci moom, te teg sa tànk itam ci siraatul mustaqim, te fexe ba sa diggante ak yàlla ratax.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.